Bitim réew ñoom ñoo koy bénéficier wu, bàyyi leen. Waaye bu leen wóoree ne phosphate Matam buñ ko exploité comme bi mel ni bu Maroc noonu lay am, ñoo lay njëkk ci nañ ko exploité parce que ñoo ciy gën a gis seen bopp. Loolu nag bu ñu liggéeyee liggéey bu waar, kuñ gisati ngay milliardaire daa leen ko dañ naan kon da nga daan sàcc alalu réew mi di ñu ko jox. Loolu rek mooy affaire bi, liggéey du leneen lu dul liggéey. Léegi nag résultat bi ni nga koy jàngate it muy rek da ngay gis ne kuñ jox Sénégal defar ko, parce que boo ko defarut problème yi daf lay dabaat. Sénégal est uni, kenn du ko pàcc. Man moo tax ci affaire xeet ak yooyu yëpp du ma ci sori.
Mais 16 députés quand même, ça mën nañu jàpp ni Takku Wallu ba léegi am na base quand même.
Ablaye 19 députés la amoon 2019 bi et 2017 bu yàggul.
Yàggul dara.
Waaw.
19 députés la amoon.
2019.
Ana base ba?
Nga doog a ñëwaat ci 2024 di ñëw, mais dañu dellu ginnaaw, mais dañoo tane ci opposition bi. Xam nga tey boo demee ba tane fi ëpp ci lii, mën nañ la ko nangul. Voilà, maanaam comme moo fi tane tey, mën nañ ko nangu. Mais da nga gis ne ay département dañuy résister, mais bi Pastef fi ñëwee ak léegi, li ñu gagné ci nombre de département fi ñu leen fekkoon, fi Macky Sall doon taxaw jàppe ko titre foncier, bokkoon na ci Fatick te tëb na. Tey ñun la ñu daan am Podor wala Matam daan ko am, tey liñ fa am ëpp na loolu. Dajanteeg ñu dugg ci liggéey bi nag, war a liggéey dëkk bi. Te loolu moo fi am solo, te dëkk bi liggéey ko jafewut. Boo jëlee Sénégal, gën a privilégié Sénégal, bañ bitim réew wañ la loxo. Wax ju ñaaw jeeg yooyu moo fi amul sens. Benn bi man, pour man loolu laay kii ci li nga xam ne moom la Ablaye Ndiaye di wax di fustiger. Soo ba léegi ñu ngi débat, wax ji yeggagut foofu ba ngay ajouté wu. Man bu ma gisoon kii wax la dara, ku lay doog a dégg day yaakaar ne sax Saa Wolof dafa am lu mu wax dara nga ñëw di ci répondre wala dara, waaye yow yaa jékki-jékki di mer entre jarut loolu. Wàcceel bal, non non, déedéet, non non, wàcceel kii rek ñu tënk kàddu yi.
Jege ma ko. Ousmane Sonko laa bëgg mu xam ne moomu réew mi doon ko ci ndeyam, doon ko ci baayam. Bu yaakaar ne ay góor newuñ ci réew mi rek, day nax boppam.
Xam nga danga may may nag.
Day nax boppam.
Ablaye, Ablaye.
Yow yaa dugg ci loolu. Comme jëmul ci yow, waroo cee tontu.
Ablaye, dama ne.
Mais comme jëmul ci yow, waroo cee tontu.
Góor kenn gënuta doon sa morom góor ci réew mi, parce que ñun ñëpp ay góor lañ. Waaye gis nga fit wi ngay jaay, soo nekkoon ci yow bi Macky Sall di toroxal doomu aadama yi, da nga taxaw wanee ko nii ngay waxee.
Man
Suñ la waxee, su fekkee ne su fekkee ne
doomu aadama yi, Ousmane Sonko
Ndax ngóora noonu lañ koy wone?
Ousmane Sonko moo doon toroxal doomu aadama yi.
Ndax ngóora noonu lañ koy wone?
Adja, émission bi nag da ngeen maa invité quand même.
Allez-y, may ko mu àggale. May ko mu àggale.
Invité laa fi. Non non, damay wax nag yii muy def du sotti.
May ko mu àggale.
Déjà war a doxee.
Après su ñëwee, bu sa temps ñëwee nga tontu ko.
Day continuer nii muy defee nii di jéem a jaay insolence ak yooyu. Ma romb ko fi dem nekk ci yeneen.
Allez-y, ça.
Bàyyee ko débat bi, amul benn problème bu ko neexee.
Waaw, bu la neexee demal. Dem nga ci plateau yi wax lu la neex, ñun wax nga Farba nga wax ñëpp, maa ngi seetaan naa la.
Voilà. Man
Fu lu la neex nga wax. Bàyyi loo leen dara, mais fii du fi jàllee.
Léegi may ko moom su boo ñëwee sa temps de parole après nga àggale.
Xam nga li ngay jàng, Yàlla xam na ne maa la maa la ëpp làmmiñ fuuf, dàq laa wax.
Àggali saa. Du ngeen ko àgg saa.
Amoo benn sens ci man.
Ah déedéet, wax moom.
Amoo benn sens, amoo benn sens ci man di wax ak man ci
Allez-y,
Wax moom buy jariñ moo am solo.
côté yooyu. Parce que loo ci jaay rek dama ko am ba mu des.
Sénégalais yi ñooy déglu ñoo ñuy déglu.
Saa man fen loo naa la fii ci plateau bi nga fay 100 000, amoo dara loo Yow.
Man nga fen loo man.
Allez-y ça, bay may ko mu àggali.
Fii nga fay 100 000, da nga fen ci plateau bi fii fay 100 000.
ci dynamique bi nga nekkoon, ci logique bi nga nekkoon.
Ousmane Sonko moom fen nga di ko défendre, nga fay fii ci plateau bi 100 000.
Mais
Ablaye.
Ousmane Sonko nga fay fii 100 000.
xam nga xam nga man Xam nga booy xaru.
Fii ci plateau bi.
Àggali ci
Man xaruwuma
borom gémmiñ bi naaj.
logique bi nga
Xaruwuma.
Du wax jàmm, dama lay bàyyi.
nekkoon par rapport waa Takku Wallu.
Non non, mais moom ngay waxal mu bàyyi.
Fenu Ousmane Sonko nga fay fii 100 000.
Ablaye, may ko mu àggale s'il te plaît.
Continuez.
May ko mu àggale s'il te plaît, ci logique bi nga nekkoon ci Takku Wallu, ci taxawaay bi nga xamante ne instant bi am nañ ko, très rapidement ça.
Non mais ak lii, mais très rapidement mayu ma ma wax nga dema très rapidement joxaat comme kàddu gi. mu wax.
Non, yow àggalil sa àggalil sa- àggalil sa kii.
Non non non, du problème. Non non, très rapidement moom bi muy wax bu waxee ba jeex, bu ñu wax mu jàpp leen nga ne très rapidement, dama lay bàyyee kàddu gi rek. Wala nga bàyyee ko jox ko.
Allez-y nga àggali sa kii bi par rapport ak li nga xamante ne moom lañ doon wax. Dama lay bàyyi nga àggali sa logique ba pare.
Voilà.
Ci Takku Wallu lañ nekkoon.
Xam nga Takku Wallu, man dama jàpp ne suñu tegee seen mbir, li ñu gañee du ma leen ko xeebal, mais c'est minime par rapport ak ñu jógee ci réew mi fi leen Sénégalais yi yóbbu. Dama jàpp ne beneen opposition bi, ñoom ñoo joué seen partition, ñoo joué wul seen rôle, ñoo àndandoo ak ñee di opposé ñi. Te li la doon gën a may sens, surtout ci élection législative, boo amut loo wax ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite les gouvernants, ña ko wax, ña ko yàq, ñooñu nga koy waxal. Man tey su ma ñëwee tey nar a def l'intercoalition wala ma war a woteel Bougane, te Bougane wan na ma ne moo Sàmm Sa Kàddu, wan nañ ne ma ñii nii liñ leen doon giiñ du dëgg, du ñoom, ñii dañ leen a bëgg a giiñ rek, dañ leen a bëgg a jaay doole.
Waaw, kon kay man boo ma wanee loolu, ma xam ne ah, yaay nga ma. Kon ñi fi nekkoon kon.